Mais fi nii fi may ñëw, mbër yi dem na ba nangatul ñaanal mbër ci làmb, ndax lan? Njaboot gëm leen boole doon benn. Léegi nag ñu ñëw ci fi nga xam ne mooy fa mu gëm, muy xasida ak Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba. Temps yi nag mu am koo xam ne que moom dama gis nga fonk ko lool. Ajjuma bu ne ñu ne sëñ Ablaye ngi Touba comme siyaara ji sëñ Bass Abdou Khadir, dem siyaara ji sa xarit boobu.
Ah,
Loolu secret bi sa diggante ak sëñ Bass mi nga xam ne que demul dikkul, mbirum sëñ Touba ci la nekk, gàtt tànk gàtt làmmiñ, yam fan ko yamloo ndigal nga xam ne que di nga dégg kuy wax ci moom, mais du dugg mu wax ci kenn, mbirum yoon wi rek la nekk.
ndeysaan ndeysaan, dëgg la,
Maanaam kooku ànd nañ fa tamit teraanga joo xam ne que nit mënu koo lim.
ndeysaan, dëgg la, dëgg la,
Mais sa diggante ak sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khadir, di imaamu imaam yi leen koy wax, di koo xam nag, waaw sëñ Abdou Khadir laay waxaat ci boppam, di imaamu imaam yi.
ndeysaan, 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 waaw, dëgg la,
Sëñ Bass Abdou Khadir doon koo xam ne que fi mu nekk képp ku lu bëgg lu baax yaa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
ndeysaan,
Te li mu yor nag bokkut ak nguuru président yii de, yii daanoo ko jóg de, lii incha allah day gudd fan ànd ak wér, di gën a yëkkati liggéeyu sëñ Tuubaa ca kaw ca kanam, ak képp ku ko yéene di nga am lu baax.
ndeysaan.
Sa diggante ak sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khadir lan nga ci wax?
C'est xelay fattu di jiital nuyoo bi nag ci sunu kilifa.
Moom Cheikh Anta.
Waaw, maam si Anta di porte parole Daaru Salaam, di ci teg it képp bépp njaboot boo xam ne yaa ngi Daaru Salaam, di ci teg it sëñ Sidi Mbàkke alxuraan, macha allah, di ci teg comme li sëñ bi di wax rek. Am na loo xam ne boo waxee rek wax nga lépp. Waaye sëñ Bass comme sëñ Seexuna mais xam na li may wax. Bis biñ fa ñëkkee dem ñoo fa ànd, moom mii moo woote ñu dem. Bi yàlla dogalee biñ demee toog, ah, bi ñu ñibbisee ñu waaj ci voyage bay waaj a dem. Pour wax la ku ni baatin amul rek fa laa ñëkkee.
Ku ne baatin amul, waaw.
Yàlla xam na ko de. Seex mi xam na li may wax. Boo ñu dagg billet yeeg yëpp mu woote ni suba naa fa ñëw. Ma ni ah, man ko man de damaa bëgg a dem voyage yi, mun ma fommal.
Fombal.
Ah, ma waaru, ma ni ñoom cheikh ñi nangam ne leen léegi xam nga nu ngeen di def, comme dagg nañ bi yéen jiitu leen, après man suba pare ma fekk leen fa. Ñu seex mii nii bu ñu ànd kay nañ àndandoo ñun ñëpp dem, nañu puusaat bi yi.
Waaw.
Nekk jour bi ma ni fommal, jour boobu la Maroc di tëj.
Buñ demoon kay waaye di moom.
Yàlla xam na ko.
Barki démb la tijji sax.
Déedéet, tëjootul, yokkaat nañ ko ba 31 décembre.
Waaw, yóbbuwaat nañ ko ba un mois.
Pour nga xam, billahi jour bi mu ñu fomm leen ba pare ñu xamal ñu ni bu ngeen ni woon cëpp rek dañ leen di quarantaine.
Te ay réew lu nu yoon waroon jaar yu bokkut ak Maroc.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waa léegi kon njaboot Sëñ Tuubaa yi ñu
Kenn du xam.
Wallaahi.
ñaareel bi mooy li ma wax rek. Xam nga kilifa boo toogee ci moom munoo xool ci moom loo yokk loo yokkoo, toogal sa kër moo ko gën.
Am na moo bu mu waxoon ci seytaane de, boobu da nga koo waxaat, waaw.
Waaw waaw, moo tax man la man kilifa gu ma toogal maa ngi jàng ci yow, barke Sëriñ Tuubaa, maa ngi jàng ci yow, maa ngi xool, parce que it jaxasoo daa doy waar. Ñu toog ma gis bu waaji di jàng ci xasida yi, sëñ Bass loo ko mën a wax déglootul, te giiñ naa ko ci alxuraan, faalewul ki yor ak ki ñàkk. Gis nga butéel yi, sëñ bi da ngay gis koo xam ne day ñëw da nga koy yërëm lool ak colin beeg na mu mel, bu ko joxee butéel temps bi mu ciy jël di ñaan sax du bokk ak ki nga xam ne kilifa la. Ma fekk sama xel dem ca la Serigne Cheikh waxoon, mu ni naar bi dafa gis bu ñuy tàllalee rek day tufli, bu ñuy téye mu téye baaraam yi ñaan a ñaan lu yàgg.
Ndeysaan.
Nee na mu bokk ko naar bi ko mun ko wax man ñaan bi dama gis day yàgg bii day yàgg. Mun ko déet, ñaanu 100 ak 1000 bokkul. Mun ko ñaanu 1000 day yàgg waaye 100 moom tufli rek. Pour nga xam, nga xool ni kooku moom loolu dalu ko.
Wallaay daw ko.
Ah, ñu toog julli jot, sëñ bi yàlla xam na ko, waa ji di jàng xasida kii di nodd, mu jékki-jékki daal ni maam Cerno de nee na woon, xam ngeen ku saytaane man? Ñu ne ko déedéet. Mooy mu ni ki nga xam ne mu ngi dégg waxtu julli mu continuer li muy def te dogu ko jug julli, mu ni kooku na ko wóor ne saytaane man na ko.
Seytaane man
Daal ni waa ji dogal ñu julli ba noppi.
La ilaha,
est-ce que
Ah, loolu nag sëñ bi firnde la, parce que Sëriñ Tuubaa nii la ko waxee de. Dogal mbooloo maa ngi fees tell ca mbaar ba, mu ne ñu julli ba noppi.
la ilaha illallah.
Ba ñu jullee la muy sonn sonn sonn, ñu ngi naan kii teewul delluwaat na ca mbaar ma ngir lan? Ña koy ñaanal da ngay day déyoo ba da ngay mujj, da nga koy mujj yërëm. Mais loolu jikkoy
ndeysaan.
Wallaay dëgg, wallaay
sang la.
Est-ce que
dëgg la, wallaay wallaay sax.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal yen bi nga xam ni nag Cheikh yen na ko ci barke maamam, yàlla na oyof
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na oyof.
am déet. Te it li nga xam ne nag yàlla dénk na ko mooy li ngay wax rek. Xam nga mës naa ko déglu mu wax wax bu am solo sëñ bi, mu ni lu mu rëcc mooy këram yi mu jot a tabax.
Ndeysaan.
Waaw, wax na ko, waaw, ndeysaan.
Sëñ Bassirou Mbacké, kër yu rafet yi.
Kër yi rafet mu ni loolu Waaw, déedéet Déedéet, non, xam nga nag comme ñun nag Daaru Salaam Yàlla nañu ami kër.
Mais kër yi yàqul dara ci diinam de.
Waaw, maam Cheikh dafa daa wax naan àdduna boo ñëwee amoo da ngaa seetaan si.
Yàlla na
Wallaay dëgg la.
Ab téléspectateur.
Nee na ndax bis mu ne nga gis loo xam ni xool rek nga ci man.
Loo ci mën.
Wallaahi.
Moo tax képp ku ne mënta ne xamoo suñ borom.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Nit ki nag balaa ngaa defare day fekk nga defaru.
Ndeysaan.
Sëñ Ablaye defaru na. Ku toll ni sëñ Bass Abdou Khadre ku koy fëgg mu tijjil la.
Ndeysaan.
Jàpp naa ne bu dara nekkoon ci yow am na mat goo xam ne du tijji. Ndax dégg naa ba tàyyi diwa lay seet mu ne diw na dem. Suñ sang si ñoom rek lañ am. Ku ñuy tijjil rek jar ngaa fëgg xool ba xam foofu lu fa ne. Waaye nag maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne dara tawu ko.
Amiin.
Lii Yàlla na barkeel.
Amiin, ndeysaan.
Te Yàlla na yàgg.
Ndeysaan.
Ba jataay yu mel nii am ci Serigne si yëpp.
Amiin, amiin.
Waaye lii daal innovation xaw ma nu ñu koy waxee innovation.
Waaw, sànq nag juum nga ci baas bi.
Non, sëñ bi nag.
Waaw, juum nga.
Dimbali ma ci kii bi.
Waaw, waxal lii daal kii la rek.
Koo xam ne que day dem ba boo daan ko maa la faj sax mu naan la kañati fàtte na ko, yaa ma faj fàtte na. Ànd nañ lu bari ci résultat bi may wax nag, nga xam ne dama koy wax lu bari te sañu ma koo fésal ci Tuubaa gi. Mooy kilifa gu mag gi nga xam ne que dafa toog 15 at munul jóg te doon liggéeyal Alxuraan.
Est-ce que du seexu naa la, seexu naa nga fa woon ak
Te kooku man na seexu naa maam sax, seexu naa fekke na ko ci kanamam, mi ngi nii toog.
Mais est-ce que du Waaw, mais non.
Sëñ Modou ngi nii toog. Xam nga tey Waa si, ah man daal am lu en tout cas ba may dem tiitoon naa.
est-ce que du seen barke laa wax barke.
Xam nga man boo gisee ma naan damay dem tiit, wóolu nga ki nga àndal. Mais am nga boo ñëwoon ci niti nasaraan sax am na baati Alxuraan yoo xam boo ko waxee mën na fan koy jàppee ak la muy doon ki nekk ci daara ji du ko jaaxal.
Dëgg la.
Kon boo ñëwee kër goo xam pratiquement ña ngi fay fekk njortu nga ne mokkal nañ Alxuraan, nga ñëw di seet si borom kër ga mu toog 15 at doxul. Léegi bu doon da ngay bind ayatu kursi da am na ku naan mën naa ko, ngay bind la xat jaakum am na ku ne mën na ko, ngay bind xaatim am na ku ne mën na ko. Léegi ñu bàyyi ak seen waajur ñoom ñëpp toog seetaan la lu tolloog 40 minute mu génn dox fekk ñu fa mu nekk, te ban doon fekk fan ko nekk mënul dox génn fa. Loolu ma teg ci bët day siiw, dama koy dëkkee wax. Te lan moo tax boobu ma koy wax, yor naa ci yu dul jeex américain ba kaneen ak kaneen, mais bii li tax mu ñor ma, tiitaange ga ma tiitoon ndax lan bëgg faa jële victoire. Victoire boobu jóge fa di tas. Léegi nag mu ci lu matul 40 minute mu yëkkati ko mu dox da mën a jëm liggéeyale ji l'islam. Kooku kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Li indi ñu naan xaas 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 dug neen. Kon dañ koy ñaanal Yàlla mu gën a guddal fan wi, gën a yokk wér gi, ba lim yéene ak ñi am soxla ci moom te bari te mu doon nit tamit nga xam ne que téléphone bi day saturé, kër ga saturé, ñi ñoom si di woon sax saturé.
Tey de Tey mënuma génn.
Day metti. Billaay léeg-léeg day lekk ndekki ay hamburger ak yooyu ba madame bàyyi ko ci Ah waaw.
Maag yow. Non, guddi gi ah Yàlla xam na.
Di lekk lu ne.
Dañuy xiif ba hamburger lañu jënd rek di sëñ dugg ci oto bi.
Jënd hamburger.
Moo tax ñiy ñee sëriñ si xamuñu de sëñ bi. Ñun ñi ñuy ñee xamuñu li ñuy dund de.
Waaw. Li wala wax na ko koo ñee ñëwul boppam.
Yàlla am na ko. Yàlla seede na ko.
Billaay day
Sa kër dañ lay tegal lépp ngay lekk hamburger, ngóor si kay ànd nañ moom it laaj ko liñ doon lekk moom it. Waaye lépp sant Yàlla Cheikh.
Sant Yàlla daal.
Vraiment comme guddi na te sang si sonn nañ.
Nga ñaanal sëñ Bass Abdou Khadir, ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, ñaanal kilifa diine yépp ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
La ma La ma góor ga waxoon rek.
Nga ñaan jàmm ak salaam.
Sëñ Muntaxa moom li ko ndeysaan maa ngi koy nuyu au passage Iran Ndaw. Ndeysaan li mu wax rek sëñ Muntaxa moom ñun amuñu payam.
Iran Ndaw. Ndeysaan.
Sëñ Muntaxa yërmande kese la Cheikh. Moom sëñ Muntaxa rek daanaka ñaanal na boppam. Ndax xam nga lu tax? Sëñ Muntaxa bu sayoon kenn du sonn. Bu sayoon ñëppay ree. Bi ne ko ba koo xam ne yow taalibe day attel boppam te toogal Sëriñ Touba.
Est-ce que
Kooku moom exemple la ci ñun ñëpp Cheikh. Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom Mbàkke Bàlla gudd fan ba ànd ak wér.
Amiin amiin.
Yàlla li mu jot a dund Yàlla na dundaat lu ko topp ci barke Alxuraan. Ndax kat wax dëgg Yàlla attan na yen wi.
Wallaay.
Macha Allah mu ngi doxal liggéeyul sëriñ bi.
Est-ce que
Ah, di ziyaare rek waa Daaru Salaam yi mooy comme moom la ñu tëjee.
Waa Daaru
Moom lañ tëjee, moom la ñu tëjee.